Loo fete Madu Madu ñanga duga ngana ngana loo fete.
3 ans yoo xam ne nag defu ko, lu ko waral mooy daaw programme woon nañ ko ba war ko def, wante dafa tombé woon ak Covid bi. Mu nekk remise de trophée 2018, 2019, 2020 ak 2021. Pour ñi nga xam ne peut-être ñi ñuy dégg te xamuñu lan mooy remise de trophée, bis la boo xam ne dañ ciy sargal ñi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci compétition yi. Maanaam chaque année dafa am saison bi, dafa am ñoo xam ne ñoo gën a ràññeeku, ñooy gagné compétition yi. Te am nag bis boo xam ne dañ koy tànn, dajale amateur yëpp, sargal leen, jox leen ay trophée. Foofu lañ nekk tey jii ci école Liban.
Umari amukinangana loo fete Madu Madu ñanga duga ngana ngana loo fete. Ñu jël ci lii fi woon dekkali ko, jëlaat ci lii fii tey ñu boole ko, mujj su ëllëgee si biir yu gën a neex ñu bokk ko. Yéen waa Tambacounda, yàlla na seen ñaan yi nangoo, amin yaa rabbi.
Ñi ngi taxaw ak amateur boo xam ne kenn du ko présenté, yàggul ci colombophilie bi, mais dafa ñëw imposer instant yi, bokk ci les meilleurs. Ñu di ko wax Pape, mu jóge ba Thiès ñëw ci remise de trophée bi. Pape, ñi ngi lay wax nga nuyoo, wax ñu tamit naka nga gisee remise de trophée bi boo ñu ak Thiès ak lépp daal.
Moustapha, maa ngi lay nuyu, di nuyu gars yëpp, di wax ni vraiment remise bi ça a été extraordinaire, neex na trop, macha Allah. Gars yi teew nañ comme ni ñu war a teewee. Bon, di présenté wu nag, man la Exo, nekk membre Askol Thiès, ñëw fii di taxawal Askol Thiès. Non, di ci santaat Yàlla bu baax, di wax ni vraiment affaire yi ni ñu ko gisee jaar na yoon trop, macha Allah.
Waaw, merci beaucoup. Déplacement bi mbaa méttiwul woon?
Bon, ça va, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Naka nga gisee nag gars yi ak remise de trophée bi ak organisation bi?
Waaw, vraiment organisation bi rien à dire, ça va comme ni mu war a demee rek. Non, lépp.
Gis nañ ne ren yaay deuxième amateur ci compétition nationale bi. Daaw lan ngay waajal gars yi? Da nga bëgg a ñëw jël kii wala nu mu def?
Waaw Moustapha, xam nga ñun moom maam daf ñoo yónni yàqamti ñu, donc taxawaalu waruñu. Donc dafa am loo xamante ni gars yi dañ ñu ko dencal te dañ ko war a jël si. Waa ren moom vraiment ñooy deuxième si national bi, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Nekkoon na compétition bu difficile, bu catastrophe, mais bon, alhamdulilah, li ci suñu wërsëg jël nañ ko quoi.
Kon boog ñu ngi lay souhaiter bonne chance, di la ñaan déwén déwén bu ñëwee fii mu gën a leer, incha Allah, bu ñëwee incha Allah. Jaajëf waay, merci beaucoup.
Lu tax nga gis sa biir ñibbi si kale di ñibbi sa biir kër, vraiment amul ko tax ba pare. Après ce qui est grave mooy suñu borom yi instant bi ñuy suivre, donc ñun ay référence lañu. Ngeen baal ma wax ni kii champion la, ndaanaan la, mais moom
Ku gën a actif, ñu xool ku gën a pare. Bu nga jël 52e, kii jël cinq première, kii jël 52e wàccee la. Kon maanaam résistance la ñu soxla. Waaye encore une fois, c'est ça la colombophilie.
Kii li tax ma invité ko li tax ma woo Galas bàyyi leen kii suma mag la, man maa ko magoo sama bopp, man maa ci ay man maa ko mag, man maa ko magoo sama bopp. Lu mu def neex na, lu mu def neex na. Yàlla ko Yàlla sàmm, sàmm ay sàmm. Ku ma gis may coowoo di coowoo di karkar na nga tëj sa gémmiñ te xam ne ñun ñii ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kii nga xam ne mooy sama taxaw, Samba Gueye taxaw suma classe la. Yéen ñëpp boo leen deewoon tey, Yàlla ma Yàlla bàyyi Samba Gueye nii.
Te kii sama doom, sama
Ah, comme niñ ko xamee, ñi ngi ci remise de trophée. Comme ni ma la waxee, 3 ans la yoo xam ne defuñu ko. Ñi ngi taxaw ak président Omar Johnson, jiite fédération bi. Ñu bëgg ko wax, ñu jox ko micro bi, mu laaj ko, mu wax ñu organisation bi ak tamit remise de trophée bi naka la demee. Bisimilah.
Maaleykum salaam, grand Moustapha, ñu ngi lay ziar, di la delloo say wàccuwaay, di yaakaar ne aussi yéen a ngi ci jàmm, di nuyu seen téléspectateurs yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bëggee chaîne YouTube bi. Donc tey mooy journée remise des trophées Fédération colombophile sénégalaise. Donc bu lu utu Fédération colombophile sénégalaise mooy association yu dajaloo au niveau national. Donc ñu jàpp ñaari zone, zone 1, zone 2 ak aussi zone 3, muy Dakar, Thiès. Donc tey ñoom ñoo daje fii pour ñu sargal ñi nga xam ne ñoom ñooy champion yi. Naam nag, bu ñu nee cérémonie rek, wax ne journée de fête la, mais aussi fii jour la boo xam ne dafay gën a tax ñu dellowaat buumba ca mboy mboy bi ci wàllum liggéey, ci compétence yi nga xam ne gars yi war nañ ko am, ak aussi performance yi nga xam ne moom la ñuy xaar ci pigeon voyageur. Donc nag li ko articulé mooy que ne tey dañuy ñëw woo amateur bu nekk, waaw, ñu jox ko ay trophée, wax ne lii ak lii ak lii la def, et aussi tamit li nga xam ne moom mooy national bi aussi, ñu def remise des trophées national. Donc daal loolu moom moo nekk li.
Léegi président, gis nañ ne 3 ans la yoo xamee ne defuñu ko. Am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñu lan moo taxoon daaw defuñu ko. Ñu bëgg rek nga ñëwal ñu ci gàllankoor yi ñu amoon daaw ba tax def, parce que chaque année rek bu saison bu jeexee dañoo def remise de trophée pour sargal ñi nga xam ne ñoom ñoo gagné, mais daaw defuñu ko. Ñu bëggaat nga ñëwal ñu ci li waraloon defuñu ko.
Effectivement, donc comme ni ñu ko waxee rek, foog naa ne du daaw sax, mais depuis 2019 la, voilà, 3 ans. Donc li ko gën a waral moom mooy Covid 19 bi am. Voilà, restriction yi amoon. Voilà, donc restriction communautaire yi, bañ nit ñi daje. Waaw, nit ñi fu ñuy dem dañuy sol masque ak yooyu. Ñu gis ne kat ci anam yu mel nii mënuñu def loo xam ne fête la, ku ci nekk saafantoo jàppante. Donc ñu gis ne loolu noonu du fa mën a am, ñu pousse ko ba daaw. Daaw tamit li ko waraloon mooy tamit ay wàllum trophée yu pareegul. Waaw, donc dañ koy jéegande. Voilà, waaw, Covid 19 moom laa wax, mooy première année bi. Daaw nag li ko waral mooy trophée yi nga xam ne yegg si wuñu fii. Léegi impact bi tamit Covid 19 la, parce que dañoo arrêté woon mooy importation yeeg yooyu.
Préparé woon nañ ba war ko.
Voilà, ba war ko def, voilà, importation yi, voilà, effectivement. Donc loolu noonu yëpp tey moo mandargal li tax ñu dajale lépp ba mën ko def ren jii nii. Mais alhamdulilah bañ ko defee tey. Donc mu nekk loo xam ne daal vraiment réussite la. Colombophile yëpp ñëw neen aussi, di leen jaajëfal, ñëw neen rafetlu bés bi tey, bés de fête la daal.
Léegi wàllum organisation bi ba xam jafe na, bëgg nañ nga ñëwoon ci organisation bi daal, parce que waajal lu mel ne journée bu mel nii nekk na lu xaw a difficile. Bëgg nañ nga ñëwoon ñu ci organisation bi.
Waaw, donc métti na, métti na trop vraiment, parce que ay années yu bëri la. Voilà, déjà mooy fiche de amateur yeeg yëpp da nga ko war a dajale. Mais daal Yàlla def na ñu am équipe boo xam ne équipe bu farlu la ci li muy def. Gars yi ñoo nekk nii suñu ginnaaw, donc di ci liggéey vraiment jour et nuit ba tax tey lii mën a am. Waaw, njëkkoon nañ ko sax programmé mooy dimanche bi passé, mais taw bee ko tax. Donc lépp pour wan ne rek gars yi kon pare woon nañ, donc dañuy gën a rafetal affaire bi rek, gën ko taxawaatal, mais daal nekkul liggéey bu yomb.
Waa kay, jërëjëf président, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Yow da ngaa ñàkk Yàlla moo tax ngay wax, parce que man ak yow da ngay dépassé les bornes. Day dem ba gars yi seetaan, dañuy am leneen loo xamante ni dañ koy jàpp ne dañuy am problème, fekk ni du loolu. Nit boo ko miinee da nga koy yàq. Loolu donc moo ko waral mu manqué respect du dara, parce que xam naa samay morom, xam naa samay nawle, xam naa li ma war a waxal, mais yéen a ma ubbil seen bopp ba ma ñeme leen. Samba Gueye dafa jël jabaram indi ko ba sama kër pendant des années. Man colombophile aw ma ci xaar ma Yàlla ak kenn, parce que tey jii bu ñu demee ba am ci wàll rek, amaana ñii ñoo ñu poussé nga am ci wàll. Il faut dire la vérité. Tey jii Fallou Galas, Fallou Galas, Fallou Galas, sama moom du rien. Daa am ñu ma ko sekkal, ñoom it ñu ñàkk ki ñaan mën di wax ci man la nit ñi ma bàyyi xel. Kon bu lëg nekkee alalam na ko gërëmee ci ñoom ñoo baax, mais du man, parce que man ak ndaw bu xeebu laa rek. Mais nag moment tey dañoo waxante lu leer, dañ ne comme retrouvaille la, Yàlla def pendant des années ku ci nekk toog sa liñ doon xaar nag am na, mooy gars yi jox ñu suñuy trophée. Comme Yàlla def na ni ñu ngi ci, bu ñu jotee suñuy wàccuwaay ba pare, dañuy delloo buuma ca boy boy ba, gars yi dañuy dégg partout, ñu delluwaat fañ nekkoon, parce que bagage yaa ngi fi.
Booy gars yi duñu la dégg fenn tànk maa ngi fii man dama may.
Si madu umu genangana Loo fete Madu Madu ñangatu gangana ngana loo fete.